Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk askan wi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar, leen ñaanal jàmm. Kon nag gannaaw bañ jógee ci suñu partenaire sponsor yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal, dañuy ñëwaat rek tuuti rek ci côté avisé communiqué yi nga xam ne dañ koy def tout le temps. Muy ki nga xam ne wax dëgg Yàlla benn tànk la boo xam ne dafa réer ay waajuram. Mi ngi tudd nag Karim Sène. Karim Sène xale la boo xam ne mi ngi toll ci ay at 11, 12 ans. Karim Sène nag nekk na xale boo xam ne wax dëgg Yàlla ba mu réeree ba léegi ay waajuram dañoo toog ci njàkkare. Waaw, kon nag képp koo xam ne rek gis na Karim Sène nii, mooy photo bi ñu doon wan nii, mooy tout tànk bi. Waaw, kon nag képp ku ko gis rek nga woote ci ay waajuram, ndax Karim Sène ba mu réeree boobaak léegi def na léegi presque def na 5 fan. Waaw, depuis samedi 17 octobre ba léegi la xale bi réer. Kon nag képp ku ko gis rek na nga woote ci numéro bi 77 087 31 66, 77 087 31 66. Waaw, waajuram bu góor nag mi ngi tudd Ñangal. Waaw, Ñangal Sène. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Fall. Mi ngi dëkk nag benn baraak. Waaw, benn baraak, kër chef de quartier bi, kër chef de quartier bi nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Sène. Waaw, mooy délégué de quartier bi nga xam ne moo nekk foofu ci benn baraak, Cheikh Sène. Waaw, benn doom la ci moom, muy ki nga xam ne moo réer. Kon nag ñu ngi leen koy yëgal, yéen ñi nga xam ne yéenay auditeurs yi nga xam ne ñooy ñuy déglu saa su ne Diop FM TV au service de la communauté. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy déglu, kon nag képp koo xam ne rek gis nga xale bi, nga woo ay waajuram ci numéro bi 77 087 31 66. Waaw, kon nag loolu dëgg yëgle boobu lañ doon dégtal. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy déglu, bu ngeen ko mënee partagé, ngeen partagé ko. Bu ko defee ay waajuram ñu fu Yàlla suñu borom mën na leen dimbale mu feeñ. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla suñu borom leeral lépp, incha Allahu rabbi, ci confiance bi ñu am si Diop FM TV. Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom feeñal xale bi. Waaw, xale bi nag mi ngi tudd Karim Sène. Karim Sène nag moom moo réer, mooy xale bi ci photo bi. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu, ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne jot na vidéo bi rek nga partagé ko, parce que Yàlla suñu borom fay la. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di baalu ak leen ziar, leen ñaanal jàmm sa di ko sàkku si yéen. Waaw, yéen nag yéen a ngi doon déglu fii si Diop FM TV au service de la communauté. Jërë ngeen jëf.